Auzu billahi samiil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Macha Allah, ñoo ngi nuyu ñëpp. Tey ñu am mbégte ñëw ci tegtalu persi, ay njëriñam, ndax daa am ñu ñuy woo di ñu laaj garab goo xam ne day faj maanaam jigéen ñi nga xam ne bu ñu tollee ci seen weer day metti lool, dañuy am ay jafe-jafe. Ñuñ doon laaj maanaam lan mooy saafara loolu. Incha Allah ñu ñëwal leen nag ci li nga xam ne mooy persi ak ay ngëneel yi nga xam ne ñoo ngi ci. Mu nekk gàncax goo xam ne daanaka ñëpp xam nañ ne bari nay ngëneel lool, waaye ba dañ koy toggaale ci maanaam ñam boo gis rek dañ ciy togg persi. Waaye ànd ak loolu am na yeneen ngëneel yoo xam ne maanaam ñoo ngi laxas ci biiram. Incha Allah ñu fas yéene koo leeralal nit ñi, ndax persi bari na ay ngëneel. Ngëneel bokk na ci persi day mu nekk ci lekk day maye appétit. Waaye bokk na ci ngëneelu persi ba léegi maanaam muy maanaam digestion, maanaam da ngay gaaw a rees. Bu fekkee lekk bi am na li nga xam ne mooy persi, nit ki di ko jëfandikoo maanaam day gaaw a rees. Dana faj li nga xam ne mooy sëqët it. Sëqët, nit koo xam ne ay sëqët da koy dikkal lu bari, maanaam na fexe di maanaam ut persi, baxal ndox sotti ko ci, tàngal ndox sotti ko ci, ngeen baal ma, mu def ko ndoxu naan di ko naan, dana ko saafara. Dégg nga? Waaye rawatina li nga xam ne mooy règle, jigéen ñi nga xam ne dañuy gis mbaax muy metti, nañu ut maanaam lu toll ni ñaari bant persi, ñu witt xob yi. Bu ñu wittee xob yi, daal di koy def ci kaas, tàngal ndox ba mu tàng, daal di ko ciy sotti, daal di ut tuuti xorom def ci, bàyyi ba mu yàbbi. Incha Allah ñu daal di koy yëngal ci nim nuggee noonu, ñu naan ko ci kàttanu Yàlla. Bu fekkee ne yaa ngi gis mbaax tey, maanaam ci premier jour yi nga def ko, incha Allah bu doon egg 7 fan di la sonal, ci 3 fan.